Mbokki jullit yi, bu ñu nee koor, seen xel dem ci naafila. Tey la juróom-ñetteelu guddi ci weeru koor, ñu fas yéene ci julli ñaari rakka, rakka bu ci nekk fatiha benn yoon ak suratul ixlaas 12 yoon. Sëriñ bi nee na képp ku ko def, inchallah, araf fu ca nekk des na ko ca bindal tuyaabay jaamu Yàlla 1000 at. Dana mel ni it ku leel xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yépp 70 at, boole ko màddal leen te woddu leen. Dina mel ni it ku goreel 1000 jaam, te bu ñaanee Yàlla dina ko nangu, te buy dekki dina dekkaale ak leer, te buy jéggi siraat dina mel ni melax, te des na ko ramuloo 70 nit yoo xam ne safara ñeewoon na leen. Ku ci bëgg am lu la leer, demal xool téere Sëriñ bu.